Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billah, bismillahi, inna waliyallah. Gannaaw ba nu sante buur bi subhanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi salallahu alayhi wa sallama, di sant sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal xalifa général kullu murid Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp lu mu na ma liggéeyal maam tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Yàlla ko àggale ak sagoom, Yàlla na ko kattan gi ëpp ci barkeb ko tedd ki. Noonu la ñuy jaare nag nuyoo nag sunu bunt ci yoon bi di Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam, di ko ñaanal sunu borom yàgg ko fi lool te mu ànd ak wér. Buñ ko nuyoo rek nuyu waa Baxdaad gépp, jàll ba jàkkee murit, nuyu Serigne Saliou Touré, di ko ñaanal sunu borom gën a guddal aw fanam, ziar ko bu baax, ziar njabootam gi yëpp nag. Loolu lay dem ba kër maam El Hadji, ñaanal xalifa ba Serigne Muniru Njëgën, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ak dëgër laayam, gën a yokk ak fanam. Ñu ko siyaare, siyaare njabootam gi yëpp. Noonu lay def nag jàll ba Jaxaaw, siyaar sunu xarit Serigne Bara Cissé, di ko ñaanal sunu borom gën ko yokk dëgër laay, ak Cheikh Moussa Sey sunu xarit, ñu koy ñaanal it sunu borom gën koo yokk. Loolu lay dem jàll ba kër Cheikh Abdoulahi Al Yaqin, ziar xalifa ba soxna Sebata Aydara. Buñ ko ziaree rek ziar njabootu Cheikh Abdoulahi Yaqin gépp, ziar waa kër sëñ Abdoulaye gépp, jàll ba kër sëñ Babacar Ngom, ziar xalifa sëriñ Babacar Ngom, Sëriñ Mbay Ngom Rijal. Buñ ko ziaree ziar jëwrinam Sëriñ Modou Ngom. Buñ ko ziaree rek ziar waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gépp nag. Tey nag wax dëgg Yàlla émission bi Al Ihsan ñu ngi dalal sunu xarit koo xamante ni boole ko séenee rek kenn du ko présenté kenn, kenn dootu ko présenté kenn sax laay wax, xanaa dañ koy yokk rek di yokk ak nuyoom, waaye kenn dootu ko présenté ci li muy yëngu, di koo xamante ni itam wax dëgg Yàlla ku ko xam xam ni li muy yëngu deret la ci moom. Loolu dinañ ñëw ci kanam ci biir waxtaanam, muy Cheikh Sidaty Gueye, mi ngi di doomu ci sunu baay Cheikh Babali, di ko ñaan sunu borom gën a yokk ay leeram, gën a yokk ay taxawaayam, di rakk itam Modou Gueye, di rakk yi itam Cheikh Waral Gueye. Cheikh Sidaty, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ As, maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziyaara bu baax, di nuyu comme ni nga ko defee rek mboolem sunu xalifa général yi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñoo yor l'islam bi, wax dëgg Yàlla, te seeni ñaan tamit yor réew mi. Di ci jiital suñu xalifa Cheikh na Cheikh Aya, doomu Cheikh Talib Bouya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ak Serigne Babacar Sy Mansour, ak mboolem xalif généraux yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, te di leen ñaanal ñu yàgg fi. Di nuyu tamit mbokki téléspectateur télé bi muy RTT TV, di leen ñaanal tamit sunu borom gën a kaweel yëf yi ba fu ñu dégg média rek ñu dégg ko fa fu kawe. Di nuyu jullit yëpp, di nuyu mboolem koo xam ne rek bokk na ak yow, li ko dali Cheikh Modou Gueye mi nga xam ne mooy sunu xalifa ci li ñuy def, ak Cheikh Fadel Gueye ak Mohamed Touré, ñëpp daal bàyyiwuma kenn, di ziar ñëpp, alhamdulilahi rabbil alamin.
Émission bi Al Ihsan tey jigi jow fii, comme ni ma ko waxee rek, dalal sunu xarit, sunu mbokkum taalibe, koo xamante ne li ma leen waxee sànq rek, ñàng mii muy ñàng dona la ci moom, ndax waajuram buñ ko tuddee rek bu yëkkatee ñu xam ni moom nii rek la war a mel. Comme ça Sidaty, ñu bàyyi la nga bégal soppe yi lay seetaan ba ci kanam tuuti ñu doog a ñëw ci waxtaan bi.
بنوره أدام في الكون واغطي الغباد سر الأون. بنوره أداء ما في الكون واغطي الغباد سر الأون. جاد علي بالكتاب والشهود تفضلا لدى الخيام والسجود. جعله إمام رسل الكرام شيخ سعد بنينة في المسجد الأقصى وفي كل المقام. جعله وسيلة الأنام وقد سوى بأعظم الأقزام. دع مدات أتقوم Isaafi waxkum bi kulli xaslatin alayhi. Cheikh Saad Bouh nee na daama shuhudu li zaati zaati fa gaaba fi zaati ma alxayaati dawru daari kitaabu wal jaddi laa yuxtasha tarifuhu wala yaxid. Huwa almuraadu min jamii alxalqi wa huwa almukarramu biidu sabqi huwa siraaju fi samaai wal ardi huwa shafiu kullina wal baadu. Cheikh Saad Bouh nee na maamam Rasulallahi moom rek la Yàlla bind jox ko li ko neex, mu mel na ko neex moom Muhammad. Keneen ku dul moom amoon loolu. Huwa alladi uxtiya ma yashaaw wa misluhu lam talidil nisaaw. Kon wallahi ma fi lardi wa samaa'i kuf an li ahmada min al ashiyaai. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na kon diggante asamaan ak suuf mbaa li ci diggante bi, kenn dootul jur ku mel ni sama maam Seydina Muhammad. Wallahi ma fil ardi was samaa'i kuf an li ahmadan min al ashiyaai wadudu wada xalquhu bil Mustafa wa dhaka min ikramani lahum ka yonent bi.
Waaw góor waay, tubaarkàlla kay. Ah, ubbite bi de, macha Allah, sas daal.
Ba dee yeewoogul.
Waaw, dina yeewu ci kanam.
Incha Allah.
Dina yeewu ci kanam tuuti tuuti, dina yeewu ci kanam.
Waaw.
Waaw, bu ko defee comme ni nga ubbee xaside gi, tubaarkàlla. Xaside gi jàng bi neex na.
Alhamdulillah.
Am na ak dal. Te am na talent.
Alhamdulillah.
Loolu lan moo la xiir ci jàng mi?
Waaw, njàng mi nag, alhamdulilah rabbil alamin. Mën nañ ni lu doon nelaw la ci ñun, bi mu waree yeewu mu yeewu. Loolu mooy ndono la ci ñun, ndax ku xam sunu papa Cheikh Baba Digueye, comme ni nga ko tuddee léegi, xam ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu tëbee tëb rek def ko, mën nañ ni foofu la njëkkee ci ndono. Ensuite tamit ñu gis ko moom itam bëggoon ko lool, fan ko ak sama mag bii di Cheikh Fadel Gueye, nga xam ni bi sama papa faatoo ba léegi moom moo yor yëf yi, tee ko lépp di rafet. Moom itamit inspiré na ma ci ak bëgg. Waaw, gannaaw bi mu nekkee ndono daal, bëgg moom gën na tax tamit ñu dugg ci, alhamdulilah rabbil alamin.
Jàpp nga at bi nga commencé njëkk a jàng?
Waaw, maa ngi njëkk a tàmbalee 1997. Boobu sama papa moo amoon benn tuuru daayira Ngumsaan.
Ngumsaan, waaw.
Waaw, mu jox ma micro ni ma waye. Lu jiitu lool nag, 1994, am na suma benn rak bu fi nekk, Cheikh Saad Bouh muy bisu ngénteem.
Waaw.
Boobu laa gën a nekk xale. Fadal mi sama mag moo ma njëkk a jox micro, ndax boobu daf ma waa ci ngénte li, boobu daf ma daan teg di ma wayloo, ma nekk xale bu tuuti. Moom fa la ma njëkk a wayloo, ma tagg yonent bi ay âge 6 ans, 7 ans yooyu rek. Waaw, mais boobu moom continué wu ma ko ba 1997 sama papa ni ma tàmbali. Boobu daal ba léegi moom ñu ngi ci, alhamdulilah.
Jàpp nga bi la Cheikh Fadel waxoon, njëkk la jox micro nga jàng.
Waaw.
Jàpp nga daaj bi nga njëkk a jàng?
Waaw, maa ngi koy jàpp ba léegi.
Ñu may la nga may nu ko rek.
Waaw, boobu sama turandoo Cheikh Sidaati, doomu Cheikh Talib ya, moom lañ ko daan way.
Est-ce que
Cheikh Sidaate jaraway daal, sët la ci maam, sët la ci maam Cheikh na Cheikh Saadul Abi xawsu la woon. Bu ko neexee ñul ba dër daal, mel ni Bilal, mel ni Bilal. Bu ko neexee weex ba far daal, mel ni arab, mel ni arab. Doomu Cheikh Taalibu yaa xawsu la woon. Loolu laa njëkk a way.
Tubarkàlla kay. Léegi bi nga njëkkee way loolu noonu, commencé dem di développé.
Waaw, alhamdulilah, bi ma wayee loolu, ndeysaan, quartier bi ñu dëkkoon muy tey ji quartier ñoom oustaz Taxa Diop Ñoom, waaw, Cité Senghor boobu foofu lañ dëkkoon.
Ci wetu école bi.
Ci wetu kii bi, marché bi.
Marché bi, waaw.
Waaw.
Marché bi, waaw, marché bi, waaw.
Ci la waa quartier bi nag ñu bëri découvrir ni ah, waa doomu Babadi bi ni mu toll ak di way. Ndeysaan, bu ma génnee ci mbedd mi ñu may woo. Sidaati wayal ñu, wayal ñu.
Wayal ñu, ndeysaan.
Des fois maak sama rakk bi taalibu ya tamit dañ doon jël benn tabala ci tabala yi kër ga foofu, toog ci buntu kër gi di wayantu. Waaw, di wayantu, macha Allah. Mais boobu moom nekkul ni ñu ngi woon doon topp sunu papa. Gannaaw bi nga xamee ni 1997 ci Ngumsaan jox nañu micro ni ñu wayal, foofu nag lañ tàmbalee moom, amatuñu arrêt.
Bi nga ñëwee Ngumsaan, bi la joxee nga tàmbali.
Waaw.
Lan nga njëkk a tàmbali?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku boobu tamit sam papa am na zikkar bu mu daan way te xewoon sax ci jamono boobu. Yaa rabbi la ilaha amana rasulillah yow la ilaha illallah salaamun ala man shara njol mari ñaan na la ilaha illallah. Loolu laa njëkk a way. Ba jamono yi suñ ma koy wayloo am na baat yu ma ciy teg di ko fàttalikoo.
Aywa.
Bu ngeen ma dégloo ba dégg ma ngeen xam ni démb neexoon na.
Ndeysaan.
La ilaha illa bàyyi ko wayoon maye salaat xam ngeen ni démb neexoon na. La ilaha illa loolu daal laa njëkk a way.
Barkala bi nga ñëwee Ngumsaan sa ci xew-xewu sa waajur bi waroon na yëngu, ñun la na nga barkeelu. Bi la njëkkee jox nga barkeelu, lan nga sentir, lan nga yëg?
Waaw, damaa tiit Bi ma njëkkee wax jox ni ma waxal damaa tiit.
mbooloo waaw.
Fekk sama mag bi taalibu ya jamono boobu mu ngi jàng alquran. Mu jox ko ni ko taril alquran. Bi mu taree ba pare mu ni ma yow nag moom da ngay way.
Est-ce que
Mu ni ko ah, man lu way way xaw ma lu way, ma tiit, mu forcé ma ni ma jugal way. Ma jug rek yëkkati air bi.
Ndeysaan.
Cheikh Fadel sama mag moo ma doon tëggal keroog jéeli. Wax dëgg Yàlla bi ma woyee impressionné mbooloo mi aussi. Ci xale bu toll noonu.
Ak deret ji.
Waaw, ak deret ji.
Ndax sa Li nga wax sa waajur day lu wér ndax fële ca ma Lamine Senghor.
ak tolluwaay bi.
Sunu kii nga xam ne sama magu waajur bu jigéen la, koo xam ne moom sa waajur bi ñoo bokk ndey ak baay, Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw waaw waaw.
Lépp lu fa xew sa waajur moo ko daan moo ko daan boobu maa ngi doon tuut tànk, doon xale bu ndaw.
koy Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla sa waajur it amoon Yàlla mayoon ko ci am njàng tubarkàlla.
Wallaahi wallaahi.
Nga xam ne bi ñu demee ba sunu borom xaw avant mu fiy jógee sax lañ commencé jël lu bëree bëri programme yi jox ko Fadel.
Dëgg la, waaw.
Fadel ñëw foofu di ko taxawee moom it, macha Allah.
Dëgg la, wallaahi.
Waaw, di jaar it fi mu ko tegoon it. Ak it yéene bi mu la njëkk a jox micro. Yàlla nga dem a dem ba sut ko fa sut ko fan.
Amiin.
Fa mu tegoon liggéey bi ngeen dem ba romb ko.
Amiin.
Sunu borom mën na loolu.
Dëgg.
Waaw. Mën na ko dab ko nag yombul. Waaye boo leen jéemee rek dina ko nuru ndax deret ji la.
Deret ji, waaw.
Waaw, ndax deret ji la. Ñu bàyyi la nga bégalaat mbokki taalibe yi. 2 minutes rek après ñu ñëwaat ci deuxième partie bi.
Dëgg la. Muhammad Rasulillahi imaama kullu nujaba borom bareeru or ba ca Medina. Jigéen dootul ëmb lu mel ne la Aminatu ëmboon. Jigéen dootul nampal lu mel ne la Alima nampaloon. Te doom deetul am baay bu mel ni ba Fatimatu amoon. Wallahi ma fil Mustafa xaybu yura lakinahu xayrul wara aslul wara sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi la xayba yaxlu idaahu xasmi yaminan lastu anhu mukaffira. Wallahi lam yuxbir bi shay'in kaadiba bal kaana asdaqu man yakunu muxabbira. Man kaana ahla mursalina makanatan fahudan falaysa ala ilahi qad ixtara Muhammad. Yàlla moo barkeelal leeram moom Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ko dalee ci Adama ak sunu maam Hawa ba ci Abdoulaye ak Aminato, amul genn góor mbaa jigéen bu mësa mooy boromam.
Bur Yàlla da daan jël leer ga di ko jële ci ndigg yu laab, mu jëm ca biiru jigéen yu laab. Nuurun tanaqala wa rahmaanu xaafizu woo yonent bi min saalibin taaxirin fi taaxiri ruxumi. Ba tax na tey ji ku am teddaange ñu lay sukkal mbaa ñu lay raamal, yang ko amee ci darajay Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Abu Adama aw sa sisa muxtaniyan id la yazalu masunan fi xisaami ximmi falam yazal sharafun yuddini min sharafin minhu li ashrafil bayte min qurayshihim waa janga Madinatul Munawwara Muhammad.
Alayhi wa sallam. Tubaarkàlla kay. Ah, jàng bi am na solo lool te neex na ci xol lool.
Alhamdulillah.
Yàlla. Kon baax na, bu ko defee ñu dem rési rek daal di de ñëwaat ci deuxième partie bi, incha allahu rabbi. Waaw, bu ko defee comme ñu ñëwaat ci deuxième partie bi, comme ni ngeen déggee sànq rek Cheikh Sidaty ni mu jàllalee sànq, tàmbali am njàngam ci niñ ko déggee woon ci ni mu déparé am njàngam, li nga xam ne ci waajur la tàmbalee. Leeral na itam moom ni nga gis di sànq ci biir njàng mi, fi mu njëkkee jër micro ak it bi fi mu njëkkee tàmbali it dem ci ay jàng mi ko tàmbalee woon ci waajur, nga xam ne lépp rek barke la. Ndax biñ koy def boobu ñu ngi bi ngi woon ci biir këram, beneen bi moom waajuram moo amoon ay jàng, ñu bett ko fa jox ko micro mu jàng fa njàng mu am solo loolee leeral noonu. Su ko defee itam comme xam naa dañuy ñëw deuxième partie bi, Cheikh Sidaty. Su ko defee ba xam est-ce que mos ngaa génne album?
Waaw, def nañu suñu premier album ci 2016.
2016.
Waaw, ndax lu jiitu loolu 2014, 2015. Am na benn single bu ma njëkk a way, ma way ko Seydina Alioune karamallahu wajhahu.
Mooy bi nga njëkk a dugg studio way single.
Waaw, boobu mu laay mooy single bi ma njëkk a def.
Waaw, kon tey nga koy baaxee tuuti ñu xool.
Ah waaw, incha allah. Maam Ale Samba kii jomb naa daw jomba wan gannaaw yéefér ya, way naa la yaay jàmbaare, masula daw xare maam Ale Samba. Bu xare ba ñëw nabi be ci moom góoru Fatima, yow yaay jàmbaare. Sayu masaana xare maam Ale Samba, diwaanu Xaybar yéen doo jooy ngir Ale Samba, ma xarek ñoom ba daan leen.
Ndeysaan.
Waaw, single boobu laa njëkk a génne.
Waaw.
Dama ko way rek, sama mag Cheikh Fadel dégg ko.
Dégg ko, waaw.
Daan ni ma ah Sidaty sa way bi neex na.
Trop.
Kii moom maa koy produire.
Ndeysaan.
Nga génne ko single. Am na benn studio bu nekk fële jàmm gën wetu kër Cheikh Abdoul Aziz.
Waaw.
Foofu lañ dem, moom moo ma ci aw ak sama mboolem groupe bi mu daan àndal yëpp, mag ñi ñoo ko tëgg, ñoo ko aw.
Ndeysaan.
Single bi génnoon, mboolem ñi xam Sidaty yëpp ci jamono boobu doon ko béggee. Waaw, découvrir ko ci, bëgg ko ci lool, alhamdulilah.
Léegi bi nga génnee single bi.
Waaw, bi ma génnee single bi après ma dem ci beneen.
Beneen
boo xam ni maa ngi koy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Boobu beneen single la it.
Waaw, boobu tamit beneen single la.
Waaw, ñu nga baaxee nu ci tuuti.
Waaw, boobu mooy Muhammad Rasulillah, yónneen ba neewul baasin mi mara, bur Yàlla ko jàngal def ko muy yónneen waajaangi nii. Mbërë ngi moo xam ni nii ku mu bërel daan woo naa la, ku Yàlla teel sa cumikaay ko bërel daan woo naa la, xiyaaru laalamiin yaa ma gënal gaañi waajaangi nii. Iqra bismi rabbika anta xaatimu nuzumi woo naa la. Loolu la ko Jibril waxoon ca xaaru Xiraaq, way naa la. Yow jàngal sa borom yaay mujj yónni ni Waa jaa ngi nii. Boobu laa ci teg.
Bii moom moo gën a
Moo gën a populaire.
Waaw, moo gën a populaire.
Waaw.
Bii moom vraiment ñu bari ci lañ.
ñu bari xam nañ ma ci. Waaw, bëgg ma ci, découvrir ma ci.
Vraiment dafa bi mu génnee nag dafa amoon ampleur.
Waaw, dafa amoon ampleur moom vraiment.
Jàng moom li ci am solo mooy boo demee ba jàng ko, fi mu war a tegu, nit ñi moom lu neex lañ bëgg.
Dëgg la.
Ak it jàng mu tegu ci xam-xam.
Dëgg la.
Jàng mu tegu ci dal. Jàng mu tegu ci temps. Te it ko dafa dëgg Yàlla jamono yooyu moom. Vraiment, vraiment son yi moom foo tourné da doon lëmbe ci dëkk.
Dañ ko doon
Mais jotagoo woon def album?
Waaw, bi ma jógee ci lool rek ci laa def album nag.
Album bi, waaw.
Waaw, ndax bii nii defoon naa ko clip, moo nekk sama premier clip.
Après clip bi, waaw.
Waaw, alhamdulilah. Après nag ci laa way Asadal Ilahi boole kook sept morceaux. Maa ngi ko defee woon ci Sey Latir.
Sey Latir.
Waaw, boobu muy 2016. Waaw.
Man sama premier album fa laa ko génne.
Fa nga ko defee, macha Allah.
Premier album fa laa ko génne.
Nit ku baax. Léegi boobu Asadal Ilahi boobu laa boole ak sept titres. Mu nekk huit, ma génne woon sama premier album 2016.
Saate Ilahi moom xanaa dañu ci may tuuti moom.
Waaw, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Tuuti rek.
Incha Allah.
Ñu avancé.
Ñu avancé.
Incha Allah, waaw.
Asadal Ilahi wasadal wara, sama waajanga saalixiina te di nelaw, ku ñëw mu faj sa aajo.
Ndeysaan.
Cheikh Saad Bouh lañu Yàlla booleel muy faj suni aajo. Ku weddi li demal ba ni mu zaat, Cheikh Saad Bouh nga fa, ku dem mu faj sa aajo.
Ndeysaan.
Sama waay, ku weddi laaj ma, bokk naa ci werakaanam. Dem naa ba ñëw tere cuuma ko ay dara, ku ñëw mu faj sa aajo.
Bii moom bañ na ko ba télé yi sax moom lañ gën a bëgg.
Moom la ñuy teg ba léegi, waaw.
Bii moom télé yi moom lañ ñëw, dafa neex nag.
Wallahi, alhamdulilah.
Liñ ci way Dañ ci way sunu waajanga saalihinaay
alhamdulilah. te diine la, wallahi, ndeysaan.
Ku ñëw mu faj
mu faj say aajo, waaw, loolu, waaw.
Day lu wér tey.
Dëgg la.
Dafa daw yaram.
Wallahi.
Ba pare parole yi rek daal di riche.
Dëgg.
Man ñàng mu neex damay daane.
Dëgg la, waaw, yow moom xam yow da ngay jàng
ñàng, waaw, et puis waaw, jàng ci xam-xam. Xamante ne jamono ji moo xaw a rëb rek, des fois ñun ñu téye micro sama classe gi di déraper tuuti, waaye dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg njàng mu neex.
Dëgg la, dëgg.
Te son bi mu génnee, surtout parole yi. Riche parole yi bi mu génnee, clip bi suivre naa ko. Nga def ko clip bi méngoog par méngoog daaj bi dafa am solo.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Clip bi méngoo ak daaj bi dafa am solo. Wax dëgg Yàlla, foo tourné doo toog àjjuma.
Waaw, te
boo ko boo doo taal télé yi gis ko ñu teg.
Dëgg la.
Yàlla doon ay clip bi clip.
Amin, amin, amin.
Tedd ki.
Amin yaa rabbi.
Bu ko defee xanaa bu génnee album yooyu, sa titre, sa premier album nu mu la def?
Waaw, sama premier album nag dafa am lu mu def ci man, ndax bi ma defee huit titres ci jamono boobu, ah, dañ ñi nga xam ni ñoo ma gën a jege, liñ ma ci njëkk a wax mooy lii nii dina la permettre nit ñi xam ni am nga répertoire.
Dëgg la.
Ndax bu fekkente ni jàngkat bëgg nga di taxawee guddi ba bët set, faaw nga am xam-xam bi moo jiitu. Beneen bi ci des ay air yu bari. Te tànk yaa ngi gën a fent, air yi di gën a bari.
Dëgg la.
Boo taxawee ci gàmmu di nga mën a def loo wax doo ci delluwaat. Waaw, te doo yàgg ci benn mbir aussi mu jël fa temps. Waaw, loolu moom sentir nañ ko ci ni kon lii ñun war nañ koo yokk. Waaw, suñu premier album loolu la def ci ñun.
Léegi premier album, après am na deuxième.
Waaw, après ma defaat deuxième. Deuxième bi yàggul sax, janvier 2021 bi la génnoon. Waaw, boobu itam nekk 12 titres.
12 titres.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga may nu ci tuuti rek. Ndax ñaa ngi xam naa ne gars yi doylu ñu moom.
Dëgg la, waaw, am na ci bu ma def clip. Ndeysaan, waaw.
Waaw, wala bi ngay def clip bi rek.
Waaw, boobu yonent Yàlla Muhammad laa ko way, di ci way cofeel gi ñu am ci moom, waaw.
Ndeysaan.
Ku la bëgg bëgg naa Moustapha, ku bañ na ma jox. Bayu faatu yaa gën ci man, xayrul wara alamin. Gaañi la bëggoon ne ba wuy ji seen borom, ku ci dellu si woone wax ak ñun, mbégte ma lay nettale. Gaañi la bañoone ba wuy ji seen borom, ku ci dellu si woone wax ak ñun, mbugal ma lay nettale. Kon am ba am jeex la ca gën, am Yàlla la.
Ñàkk ba ñàkk jeex la ca gën, ñàkk bàkkaar la. Bëgg ba bëgg jeex la ca gën, mooy bëgg Rasulullah.
Ndeysaan, tubaarkàlla kay. Du titre yooyu bii moo ci doon clip bi?
Waa, bii moo ci nekkoon clip bi. Amoon nañu yéene beneen bu ñu wayoon Cheikh na Cheikh Saad pour def ko clip, waaye boobu ba léegi ñu ngi ci ay activité. Ba pare Covid bi dugg fi.
Léegi nga baaxee ju ci rek bi nga way Cheikh Sadou bi.
Waaw.
Pour nit ñi di xaarale clip bi.
Waaw, incha Allah. Boobu nag Ismaïla Lo moo ko way.
Ndeysaan, waaw.
Mooy bi mu way Africa.
Ah.
Après ma dégg wax bi, wax dëgg Yàlla, ma jàpp ni lu neex rek.
Lu neex, waaw.
Moom sunu gaayee ko.
Ak mélodie bi mu ko woyee.
Mélodie bi, très bien.
Mélodie bi loolu doy lu am importance.
Waaw, ci laa ko dëpp nag, ma way ko Cheikh Saad Bouh. Cheikh Saad Bouh, Cheikh Saad Bouh, suñu yaakaar. Waaye yoon naa la benn yoon, ndeke dëkk caay li ma war. Yóbbu na ma te may na ma nga neel yu foor a foor. Fii ba fanu jëm, say soldaar la ñuy doon, donte matuñu ko, moom lañ bëgg a doone. Saadu li la yee suñu yaakaar, li ñu jébbalu ci yow mooy suñu naataange. Waaw.
Ndeysaan, neex na de, tubaarkàlla kay.
Alhamdulilah.
Xam nga loolu da ciy baax. Ndax itam li nga wax rek. Ndax lu neex moom, boo ko dégg ci leneen beneen contrée, da ngay jàpp lii moom ci yonente bi.
Fii la dàqee.
La Fii lii it la gën a neexe.
dàqee, waaw, wallaahi.
Dëgg Yàlla. Itam bi nga génnee boobu léegi yaa ngi waajaat, yaa ngi waajaat.
Waaw, maa ngi waajaat beneen, incha Allah. Bi ñu génnee boobu mu nekk 12 titres, way nañ ci këru diine yëpp nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maam Alaaji Malick, Serigne Touba.
Beneen bis bu ñu ñëwee tabale ak yooyu.
Waaw, incha Allah.
Man nga tegal ma répertoire bi.
Waaw,
booba moom répertoire kii moom xam nga comme dañoo ñëw tey.
Waaw.
Pour def première fois. Xamaale sa jaar-jaar ak ñàng beeg li tax mu agsi ci yow kaw ak yooyu. Mais dinañ ñëw beneen yoon boo xamante ne dañuy tege répertoire bi nag.
Répertoire bi lépp, incha Allah.
Téléspectateur yëpp Incha Allah rabbi.
Dëgg la.
Bi nga dalee jàng ba léegi yaay bus ngaa woote bis wala?
Waaw, woote naa bis, su ma juma trois fois. Bay waaj une quatrième.
Trois fois bi.
Waaw.
Première fois bi.
Première fois bi 2016 la. Gannaaw bi album bi génnee rek. Moom laa defoon ci stadium Lat Dior bi fee. Mooy bu basket bi.
Ba terrain basket bi, waaw.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi ko jàppoon ci date le 8 avril. Vraiment, vraiment mu nekkoon bis boo xam ne Waaw, bis bu kawe suñu njort.
bis bu mucc ayib. boo génnee Soppe yeeg yooyu.
Waaw.
Nangam il faut nga dajale leen.
Waaw, dajale leen.
Mën leen a
Wax dëgg Yàlla, ñu amoon ci satisfaction bu kawe sax. Mbooloo mi bari woon.
Bi ñu njëkkee woote. Woote bis.
Waaw.
Ba nit ñi ñëw, loolu lan la def?
Waaw, loolu daf ma yokk courage. Que ni man fii ma teg sama tànk, waruma koo teggi. Ensuite li ma def ba mën fi dajale mbooloo mi. Lii tamit bu dee jikko la, waruma ko changer, war naa koo yokk.
Dëgg la.
Bu dee am njàng la, war naa gën a góorgóorlu.
Góorgóorlu ci njàng mi.
Waaw, ci njàng mi. Bu dee wëllëre bu ma amanteeg teg nit ñi, gën a sàmm tamit wëllëre boobu.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ndax ni nit ñi ñëwee woon ci xale bu ndaw. Vraiment loolu la def ci man daal, ma ni man daal fii waratuma arrière.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Léegi bi nga jugee stade bi, amaat nga beneen bis?
Waaw, bi ma jógee stade bi damaa tëb benn année. Ma ñëw, non, bi ma ñëwee 2016 2017 rek dama ñëw fii mairie.
Mairie bi.
Promenade ba foofu ci bayal bi.
Waaw, ci bayal bi.
Fa laa defee sama deuxième édition. Boobu tamit gën a yaatu.
Gën a yaatu.
Wax dëgg Yàlla, ndax mairie ba foofu boo dee xool, defe naa ni man maay jeune boo xam ni maa fa njëkk a woote ci bis bu toll noonu.
Loolu
Yàlla baaxee ma ko, Yàlla baaxee ma ko. Ma xam ni rek la ma jàppoon ci bële moo ma jàppaat. J'ai pas droit à l'erreur te dama war a avancer, waaw, ci kanam, waaw. Waaw, ma tëb 2018 bi, 2019 ma dem Sorano. Waaw, boobu tamit bi ma fa demee ñu def ko entrée, waaw, 3500, VIP 5000. Boobu tamit sunu borom def ci xéewal. Waaw, bi ma waaw. Waaw, alhamdulilah, ndax bi ñu defee Thiès, nit ñi ci boppam ñoo ni ma: "Ah, fi say morom di dem, dem fa." Ma xam ni kon nit ñi ñoo am yëg-yëg bi. Amaana nit sax mën nay bañ a xam boppam, mën nay bañ a xam boppam. Bi ñu defoon fii ci mairie la, nit ñi ni: "Ah, Sidaty, jot na nga dem fi say morom di dem."
Ah, dëgg la, waaw. Nit ñi ñoo la, nit ñi soppe yeeg
Waaw, soppe yeeg ñëpp ni ma déwén moom incha Allah Sorano rek. Ma ni: "Ah, kon incha Allahu noonu lañ koy defee." Ndax Defe naa nit loo suñu côté bi ñun njàng mi, nit ñi ñoo ëpp luñ lay inspiré ci fi nga war a dem. Waaw, après nag ci laa ni kon incha Allah dañ koy song comme que soppe yi nga xam ne ñoo ñuy wuy si.
Waaw,
nee na ñu dem bërëb sàng, waaw.
Tey soppe yi dañuy nekk fu ne.
Waaw, mu ngi noonu. Alhamdulilah rabbil alamin. Ma ni nag nañ dem Sorano. Bi ñu demee Sorano, sunu borom def ci tawféex, def ci xéewal, mu fees dell.
Ndeysaan.
Billet yëpp jar.
Ndeysaan.
Mboolem koo xam ni rek xam naa la keroog ñëw nga teew. Wax dëgg Yàlla, ba am na ci ñoo xam ni sax bi dañoo teeloon a ñëw, jotuñu kii, après ñu daal di demaat. Macha Allah, waaw, alhamdulilah, ñu kontaan ci bu baax nag. Waaye dañu ni vraiment kuy wàlliyaan ko ne sa dëkk daa teggul. Te wax dëgg Yàlla def nañ ko de. Nit ñi ñëw nañ, waaye bëri na ñu bëri ñoo xam ni bëggoon nañ ñoo ñëwal, mais déplacement bi nekk na jafe-jafe.
Indiwaat bis bi.
Waaw, ba pare tamit temps bi gàttoon lool. Nit ñi doon ko jooy ni temps bi dafa gàtt, dafa gàtt, dafa gàtt. Ma ni naa ñëwaat Thiès, incha Allah. Lépp loo xam ni def nañ ko Sorano, boo ko dee def fii ci la budget bi gën a yaatu sax, ndax Sorano mettiwul noonu. Ah, ci lañ ni nag quatrième édition bi moom Thiès lañ koy defee, incha Allah, ci promenade. Jàpp nañ date bi, ñu ngi ci démarche yi fi mu toll nii, mu war a nekk le 27 mai. Waaw, bii ñu jëm, bu ñu korité. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Léegi bi nga jógee Sorano ñëw, yaa ngi waajaat bis. Yaa ngi waajaat bis, mel na ni de.
Waaw, bi ñu jógee Sorano, alhamdulilah rabbil alamin, Covid bi dikk dugg fi, daal di arrêté yëpp daal. Ñu ne daal bala ñoo démarré waat di jëmaat ci salle yu mag yi, nañ ko defaat Thiès. Te et puis tamit mayaat opportunité ñi nga xam ni seen déplacement dina jafe, te et puis ñu am suuxa ci ñun ba pare bëgg teewaay bi. Moo tax ñu jàppaat ko, fas yéene koo defaat ci mairie bi nag bii pa ñu gën koo yaatal nag. Waaw, gën impliqué ci tamit mboolem koo xam ni rek yaa ngi ci réew mi di jàngkat, moo xam murit nga, moo xam tijaan nga, moom initiative boobu lañ ci jël, incha Allah.
Dinañ ci gën a yaatal sax, ndax bu gënee jege si, xam naa di ak télé bi RTT TV.
Mu ngi noonu, waaw.
Dañ ci liggéey ak ñoom, ñu ñëw ànd ak yow ci bis beeg yooyu noonu.
Waaw,
dinañ ci ñëw ànd ak yow ci bis beeg yooyu. Bu ko defee émission bi Al Ihsan la. Ñëwoon dalal la. Comme niñ ko waxee ci, xam naa loolu su ma ñëwee sama kàddu yu mujj yi. Ci dinañ remiser. Ndax bu ne Al Ihsan ci wàllu mooy ak rafetal.
Rafetal.
Mooy makaarimal axlaax. Ban message ngay jàllale, ndax jamono ji gis nañ jamono ji li gars yi di sànni ci internet bi. Di ko wax sax ci kilifa yi. Diggante nit ak nit.
Ak nit.
Ak nit di doomu aadama. Ñu xoolal suñu borom. Nga xamante ni lu ne boo xasee ba wax ci moom lu ñaaw rek, dina am leneen loo xamante ni nit ñi dañ koy gën a
gis. Dëgg la, dëgg la.
Ban message ngay jàllale ci loolu noonu?
Dëgg la. Waaw, liñ ci jàllale rek mooy delluwaat ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Sëriñ As, lii may wax nii sax amaana yaa ma ko gën a xam. Yonent bi lu ne def nañ ko ko.
Ndeysaan.
Mu jéggale, jëllale, fàtte. Waaw, tey jii nag bu ñu demee ba jullit ñi ci seen biir di mën a waxante yenn yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi teggi jàggale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi am na ku daan xëy saa yu ne di jël mboolem luy mbalit mu bon ci këram rek di ko sotti ci kër yonent Yàlla Muhammad. Bi yonent bi toogee ay fan gisu ko, daa dem seeti ko. Ni ko: "Man kat damaa gis li nga fi daan sotti, gisatuma ko."
Gisatuma ko, dëgg la.
Ma ni naa seet lan la, mu ni ko damaa tawat. Waaye ci jéego yooyu yonent Yàlla Muhammad def, ci la xamee ni kii sang la, jikkoy sang la yor.
Ci loolu ko dugal ci lislaam.
Te loolu moo ko dugal ci lislaam.
Koy makaarimal axlaaq.
Mu ngi noonu, jikkoy makaarimal axlaaq. Kon ñun it suñu bopp nañuy suturalante.
Dëgg la.
Di rafetal suñu diggante. Kenn ku ci ne Yàlla moo la bind indi la fi. Ba mu lay bind tàgguwul sa morom. Noo war a mel ci àddina, loo war a am ci àddina, ci Yàlla la aju. Su nit demee ba soxore nit ba tax mu def ko dara, wala mu iñaane nit wala mu def ko dara, moom na ko leer ni ngëm Yàlla am ruus na. Ndax ku gëm Yàlla rek di nga xam ni mooy borom magasinu xéewal yi.
Dëgg la.
Mooy borom mbir yi. Te defe naa ni côté boobu kese kese moo tax nit ñi di yàkkante lu bon. Moom comme àdduna, daraja yu toll noonu, te yooyu yëpp wax di Yàlla ñi dee bàyyi ko fi. Waaw, ak lu tax mu mel nii, lu tax ñu koy jox cër bi, alors que Yàlla moo ko jox. Waaw, Yàlla moo ko jox. Kenn ku nekk nu mu mel, am na ku ko meloon xëy dee.
Dëgg la.
Wala am na ku ko meloon, Yàlla rocc ko ci moom muy taxawaal. Kon yow jamono bi ci nit ki mel, Yàlla moo ko def. Yow mi ko mel tamit, xam ni Yàlla moo la ko def. Warul tax nga jéggi dimension nit. Alhamdulilah. Kon Yàlla nañu Yàlla defalal la maam Alaaji Abdu daan ñaan. Yàlla na Yàlla tàppe xol yi.
Amiin.
Bu tàppee suñuy xol te rafetal suñu jikko rek, suñuy diggante dina Dina rafet bu baax a baax a baax.
Dina rafet.
Yéene ko sa morom. Waaw, yonent bi da daan wax ni Lu jullit am te yéenew ko moroomam, ak njullitam des na. Waaw, kon loolu rek mooy base bi.
Damay gis ab jàngale ci des fois sax nit ñi, imaam yi dañ koy wax. Ci saxaaba yi yoroon ne woon ci am fu mu toll. Yor benn kopp ndox.
Wallahi.
Kenn ku nekk am foo toll woon. Kenn ku nekk bu ñoom buñ tëddee. Kenn ku nekk dégg naa bi ñuy jox. Buñ lay jox ndox bi ngay naan. Sa morom ne soxla ndox bi, da nga koy buux.
Da nga ko koy buux. Dëgg la.
Kooku bu demee bay naan ka ci nekk ci wetam.
Dëgg la.
Ni mu buuxaat ko.
Wallahi, wallahi.
Noonu lañ def ba ndox bi avant mu tourné waat.
Wallahi, wallahi.
Ñëpp ñoo jaar noonu.
Ñëpp jaar ci, wallahi.
Waaw, loolu ak jàngale la.
Waaw.
Yonent bi jikko makaarima axlaaq gi mu yoroon dafa demoon ba kii ko def ko ci saxaaba yi.
Ci saxaaba yi.
Te sunu borom ba mu koy tagg.
Ci jikko boobu la ko tagg.
Wa innaka la ala
xuluqin azim. Wallahi, dëgg la. Sa morom. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ñaan daa tardé.
Dëgg la.
Gars yi di ree naan mun def, waaye dafa ñëw fekk ndogal wéy.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Ñaan daa tardé ndax daa ñëw rek fekk ndogal wéy.
Ndogal wéy, dëgg la.
Sunu borom moom bu dee gas ngay suul. Muy gas ngay suul, muy gas ngay suul. Day gas suul la
continuer. Dëgg la, wallahi. Dëgg la, nañ ko ko yéene.
Nañ ko ko yéene.
Loolu rek am solo.
Waaw, kon sa kàddu bu mujj rek.
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy sant Yàlla mi ñu may tey opportunité bii ñu toog. Wax dëgg Yàlla, di waxtaan ci loo xam ne ni lu Yàlla gërëm la rek. Mën nañ ni tey ji journée bi nga passé ba waxtu bi ak man mi, jàpp naa ni defaguma lu gën li. Kon maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di la ci sant yow it, di la ci jaajëfal. Yow mi nga xam ni sunu mag nga ci lii ñuy def, bañ lay suivre comme ni ma ko jamono ba may tàmbali di am ay 11 ans, 12 ans, boobu laa la daan seetaan. Wax dëgg Yàlla, say sikkar di ma neex lool. Tey Yàlla di dox ba nga gën a kaweel mbir yi ba agsi ci fii. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan yow it, di la sant bu baax, di ñaanalaat télé bi, di ñaanal suma wayjur bi ma fi desee muy sama ndey, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, suma papa, suma Yàlla yërëm ko. Di Yàlla na def jàmm ci réew mi, setal xol yi, leeral xol yi ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah. Waaw. Waaw, waaw. Waaw, Cheikh Sidaty, ku ko bëgg a jot mën nga composé ci 77 118 73 84 wala ci 77 344 87 34. Waaw, numéro yooyu daal moom ku ko bëgg a jot rek moom incha Allah mën nga ko cay jot. Waaw, am naa compte YouTube Cheikh Sidaty Gueye l'officiel. Ak TikTok aussi Cheikh Sidaty Gueye 02, ak tamit compte Instagram yëpp benn la, Sidaty Gueye 88, waaw. Ak compte Facebook aussi, ñu ngi ci plateforme yëpp daal. Wax dëgg Yàlla, li ñu ci jublu rek mooy jàllale rek loo xam ne lépp ñu ngi koy def ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Projet yi nag mu ngi sunu kanam incha Allah. À part bis bi moom, am na beneen album boo xam ne ñu ngi koy waajalaat, boo xam ne bu universel lay doon incha Allah, ci këru diine yëpp, ak ay clip aussi bu soob Yàlla incha Allah. Am na tamit ay tournée yoo xam ne ñu ngi koy créer incha Allah fii ci réew mi, mu nekk tournée nationale yoo xam ni am nañ ci ay partenaires incha Allah, lépp rek ngir bëgg a gën a ñoŋal tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Sidaty. Kon tey émission Al Ihsan ñu ngi daloon sunu xarit, sunu mbokku taalibe, xale bu am talent ci li muy def, nga xamante ne wax na ko ci biir njàngam, njàng mi tëbul tëb rek def ko, bi ko sunu borom xiiree ci njàng fekk na mu ànd ko ak ay waajuram. Cheikh Babali, di ñaan sunu borom gën a yokk ay leeram, gën a yokk, gën a suuf gën a sedd ci kawam, ndax it am nañ ci yaqin, ndax dëkkewul leen lu dul tagg yonente bi. Sa waajur moom ku ko xamul rek dégg nga ko. Waaw, ndax sa waajur la woon ak sunuy waajur, ba Yàlla dogal ak say mag tey liggéey ba nga ñëw fekk si leen ci liggéey boobu, ba nga àgg fa foo xamante ni kawe na lool. Di ñaan sunu borom it gën la yokk. Gis ngeen ko di mu ko leerale ci ay taxawaayam, fi mu dalee ab njàngam ba koy waajuram meññee ci lu baax, meññee ko ci diine, tourné it xamul leen depuis mu doon xale ba léegi. Cheikh Sidaty ci lii la ne, wax na ko ci ay carrière am, wax na it fi mu jaar ba njëkk a jàng, wax na it single yi mu jot a génne ba Yàlla dogal mu génne album. Album it génne ko yombul. Gis nga li mu woy album bi 12 titres yombul. Am création way rek benn morceau nit dina ci am ay fani fan, ndax ñun xam nañ ci loolu baax a baax. Kon loolu sunu borom am na ci ak may. Di ñaan sunu borom gën a yokk xam-xam bi, gën a yokk wér wi, gën a yokk kattan bi, ba yéene bi sa waajur amoon di tagg yonent bi ba daj fu nekk, nga daj fu ko romb lan lay ñaanal. Loolu lan lay ñaan, néew ma fa sa waajur newoon nga ne fa, ndax yaa nga fa, mais nga romb ko, ndax sunu borom moom léppam lu gën lu tey lu gën a ñëw rek day gàccal démbam.
Waaw, di ñaan sunu borom gën la kàttanal. Gis nga li mu leeral lépp ci carrière am. Xam naa dina ñàkk dina ñëwaat beneen bis boo xamante ni dañuy tegal répertoire am, tegal ñu am njàng na nga xam ne bis boobu njàng rek lay doon. Dañoo ñëwoon tey Al Ihsan dalal si ko pour nit ñi ñi koy dégg te xamuñu ko, ñiy dégg Cheikh Sidaty Gueye te xamuñu ko, wala ñu naan Cheikh Sidaty rek ko Fadel la, ñoom ñu xam ni tëb tëb noonu rek jàng jàng bi donné la ci seen waajur. Ndax Fadel moom bu demee ba mel ni mu mel, waajuram ma ko taal, ndax waajuram mooy dem fa mu daan dem yóbbu ko, ñu dem ba fu fa daan dem lu ci bëree bëri da koy yebal. Kon waajuram ba waaw xam naa ci lu bari. Kon waajuram tegal na ko programme avant mu fay jógee, mu ànd ko rakkam ji Cheikh Sidaty, mu waaw mu def mu Cheikh Fadel def leen noonu. Ànd bi yàlla na yàgg, yàlla na bu ci seetaane am yoon. Ndax gis naa sa bis bi ngay ñëw, bi nga defam promenade ba bi ngay ñëw, ñoom ñoo la doon aw, say mag ñoo la doon aw. Maa ngi woon ci programme ba toog, ndax say mag ñoo la doon aw. Am na noo doon demee, loolu amaana mën naa bañ a am, ndax yéen ku leen gis xam ne benn ngeen, ndax loolu seen waajur yee ko liggéey. Yàlla na leen seen borom gën a kàttanal, sunu borom gën a yokk seen xam-xam, sunu borom gën a yokk seen taxawaay, ba loo leen mën ren rek bu déwénee mooy ngeen mën ko ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la leen seen émission Al Ihsan indi loon tey ci Cheikh Sidaty Gueye mu Cheikh Babali, di rakk ci Cheikh Fadel Gueye ak Serigne Modou Gueye. Kon ni ñu ko waxee rek, ñu ngi koy ñaanal sunu borom gën a yokk ay taxawaayam. Ki doon def émission bi mooy Serigne Baye Ass Ngom Zikrullah, ñu gën ko xam Baye Ass mu borom ndaam. Di gërëm télé RTT TV, di gërëm directeur télé bi Serigne Mamadou Seck, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ay taxawaayam, télé bi sunu borom gën koo yokk. Di gërëm directeur programme bi Serigne Khadim Soumaré mi nga xamante ne moom du saay, du tàyyi, du sonn ci liggéey bi, ànd ak sunu caméraman maam El Hadji, di ko ñaanal sunu borom gën koo kàttanal, télé bi sunu borom gën koo yokk, def ko mu gën a kawe, ndax ku gën a jege gën a yey. Di ñaanal itam mbooleem kilifa diine, sunu borom gën a yokk seen taxawaay. Kon beneen yoon rek, émission Al Ihsan, jërë ngeen jëf.